بسم الإله ينمو.
Abonneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.
Ma soppal Sëñ Fallilu baatin ba rëy na.
Nel yaa
feeñ na ba xam nga siiw na.
Bégal na.
Alaaji Fallu baax juma ji maat na ko.
Rabi ñoo.
Sopp Sëriñ Fallu loxo ca kaw ñu wax
wal na Tuuba di.
Alaaji Fallu baax moo sañci ndinde
def di
ndinde kuréel moo
xamal la réew.
Juma ji maan na
ko rabi ñoo.
Sëriñ Fallu ndox mi. Sëriñ Fallu baatin ba rëy na, ngëneel ya feeñ na, ba xam nga siiw na, bégal réew mi.
Baatin ba rëy na.
Ku sopp Sëriñ Fallu loxo ca kaw ñu màggal Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke. Ku sopp Sëriñ Fallu baatin ba rëy na.
Baatin ba rëy na.
Ngëneel ya feeñ na.
Ngëneel ya feeñ na.
Ba xam nga siiw na, bégal na réew mi.
Baatin ba rëy na.
Rëy na.
Ngëneel ya feeñ na.
Feeñ na.
Ba xam siiw na. Bégal na.
Ay Seex Moodu Busa Jeng baatin ba rëy na.
Baatin ba may Fallu bàyyi benn gaal.
Ngëneel ya feeñ na. Ba xam nga siiw na, bégal na réew mi.
Fallu baatin ba rëy na.
Ku sopp Sëriñ Fallu taxaw ca kaw ma
Ngëneel ya feeñ na. Ba xam nga siiw na. Bégal na.
Ay Seex Moodu Busa Jeng baatin ba rëy na.
Fallu bàyyi benn gaal.
Ngëneel ya feeñ na.
Fallu bàyyi benn gaal.
Ba xam nga siiw na, bégal na réew mi.
Fallu baatin ba rëy na.
Ngëneel Sëñ Fallu ba xam nga siiw na, bégal.
ya feeñ na. Xam nga siiw na.
Bayu Seex Moodu Busa Jeng rusloo naa wax Waayam du jàmbat.
Rusloo naa wax. Waayam.
Sëñ Fallu rusloo naa wax Waayam du jàmbat.
Rusloo naa wax. Waayam du jàmbat.
Sëñ Fallu daa Matale réew mi.
Mbakke Balla. Rusloo naa wax.
Ku sopp Sëñ Fallu loxo ca kaw ñu màggal Baay Seex Moodu
Waayam du Daa mat matale réew mi.
Réew mi Sëñ Fallu moom daa.
Bis bi tey nag, xam ngeen ne Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou lañ ko jagleel, muy plateau Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou. Serigne Ousseynou Mbaye di ko def ngir waaje ko bisub Serigne Touba bii nga xamante ne mooy 18 ci weeru safar. Serigne bi waxoon ne bu weer wi teeroo nañ ko gunge, waaye nañ ko teeru. Sëñ Ousseynou nag benn bët rek la am, génn bëgg rek la am, muy Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou. Moo tax bis yi nga xamante ne moom lay def ci safar gii, mu ne dama koy ubbee plateau Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou. Moo tax tey kenn xaju fi, ñépp ñëw nañ àndandoog Serigne Ousseynou Mbaye bis bii nga xamante ne moom lay defal Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou, muy plateau Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou. Waaye plateau bi nag riis na lool, am na solo lool, te it niñ ko bëggee woon yépp amee na noonu ngir Cheikh Modou Moustapha Mbacké Falilou.
Moom lu ñu bëgg wax ci moom, ci ay jaar-jaaram, ci ay melokaanam. Bu paree ci loolu, safar bi nag dafa am thème. Thème safar bi mooy la responsabilité des parents envers leurs enfants sur l'éducation. Maanaam ci wolof, parents yi ni ñu war a Sàmme seeni doom, ndax jamono dafa yàqu. Fi mu nekk nii lépp tasaaroo. Parents yi, ni ñu war a téye seeni doom, ni ñu leen war a yare ci diine, ni ñu leen war a yare ci kër, ni ñu leen war a yare ci lu bëree bari bari bari, ndax ku ci nekk xam na ne jamono ji ñu nekk, sëñ Bass, dafa tasaaroo. Kon nag léegi li ñuy def, ñu ngi xamal ne Serigne Thioub jàngkat mu ngi fi, sëñ Manda Gàkku mu ngi fi, Caam Touba Caam mu ngi fi. Dañu bëgg léegi Alaaji Moustapha Mbaye, sëñ Touba kenn rek la wax, muy le prophète Mohammed. Kon boo ñëwee ci bés bi, bés bi di bésu Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacké, ku nekk xam ne Cheikh Moustapha Mbacké, Cheikh Mouhamadou Moustapha Falilou Mbacké, sëñ Modou Moustapha Mbacké lañ ko dippee. Ku xam loolu xam càllalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seen waajur fa ñu tëdd, seen xol sedd na guy. Sa baay bu baax ba ak sa yaay ja, seen yaay ju baax ji ak seen waajur wa, ak Cheikh Jibril Mbay mi nga xam ne lii lépp moom la, moo ko initié ci Medina gii. Ñu nekk ay tout tànk, fekkee lépp, màggandoog moom, yarandoog moom. Doom a ngi nii petit, mu yar ñu ci lii. Li mu woote ci Medina gii ci ndigal sëñ Modou Moussa Fallilou mu baax mii, bàyyi leen ko mu réer de. Lii da ngeen ko jëmbataat fa mu tëdd. Yàlla na ay yàlla na ko Yàlla dolli ay leeram. Lii mooy continuité li tubaab bi wax àggali li ngeen def. Suñu xol sedd guy nag. Yow Ousseynou, ci woo gi nga woo fii ak sa frère yi, bi ma déggee ni Khady Ndiaye mii dafa jóge ngaay rek, dama sama xol moo tax ma dagg sama yite yëpp, ndax kii aw ma ci moom sago, dama ko bëgg. Mu dëkk ngaay nag, ngaay gi nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo. Ba ma nekkee xale laa dëkk ngaay, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Muy jigéen bu baax, ànd ak sëram bu baax bii. Kon maa ngi ñaan Yàlla di sant Serigne Saliou balaak maaram sunu sëriñ yu baax yi. Fatratun min rusli illa basharat ay Xadija bu ma jox xaalis xawmaha bikal anbiyaaw. Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullah. Maamadat ku baax bu dee ñu jooy ko. Fatratun min rusli illa basharat bay jibi mbay yal na dajek yërmande Muhammadu Rasulullahi. Sa baya baax. Fatratun min rusli illa basharat xawmaha bikal anbiyaaw. Na ñëpp def ni ñu magal Muhammadu Rasulullahi. Ay way tatabaha wooy Cheikh Jibril Mbay, Cheikhu sëñ Modou Moussa Falilou Laay kar mi ga dem na bi kalu wusur watas moo bi kal ku bëgg bay Cheikh Jibril loxo ca kaw. Xaw ma haabikal anbiyaaw petit sa baay boobe yal na dajek yërmande Muhammadu Rasulullah. Ay way tatabaha wooy ana waa kër yoon ca la Muhammad tataba sama turando mu waajal waaja yaay Xadijatu bika luusur watas moo bika danga bëgg lu neex yaay Xadijatu naa Xadijatu ma la bëgg tataba sa turando tataba mu waajal waaj Bika lusur wa tasmo bika. Ana ñu fi gën a soppi yoon ca la Muhammad. Aliya wa bada wawaay aliya ay sabay boobe yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah wa badalil wujudi minka karimun. Cheikh Jibril Mbaye ñibbi na xolam fa mu tëdd, fa mu tëdd xolam ba sedd na. Wa badalil wujudi minka karimun sabaya ba min karimin aba waay kurama ay sama waaja Cheikh Jibril yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah.
Te njabootam gii mu bàyyi ginnaaw sama borom teg ci ñoom loxo, may leen fan wu gudd, yeggaleen seen liggéey ci daraja Cheikh Ahmadul Khadim. Sëñ Ousseynou nag maa ngi ñaan ci barke wa zakiru bi waftahan rabbi liya waaye fathan mubinan laa yaraa li misliya, Yàlla yàggal la fi nga yàggal liggéeyal Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fadilou, te lépp ànd ak sutura ak tawféex ak dooley poos. Di saare Alaaji Tàkku Mbacké moom Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fadilou, di saare Sëriñ Bassirou Mbacké mu Cheikh Jili Abdoul Khader mi nga xam ni ñoom ñooy sunu bunt ci Sëriñ Touba. Di ñaan Yàlla yàggal leen fi te yàggal taxawaay bi te Mbacké kóllëre gi nu sos Sëriñ Touba sàmmal na ko ba ca kanam Cheikh Modou Moustapha Mbacké Fadilou. Di saare Sëriñ Aliou Thioub wax na ma ne ñëw na léegi. Di saare Sëriñ Saliou Alxuraan sunu doom ji baax ji. Léegi lay wax Sëriñ Ousseynou ni ko ñun de yow de sama doom nga ma booleel bis bi, kon nag Yàlla nañ ci bokkam ngërëmu Cheikh Moustapha. Moustapha Mbaye moom du ma doyal ci moom ci njàngam, macha Allah, barke Cheikh Khadim. Kon nu daal di kii rek moo koy ñu jéggal ñu luñ ci jub rek ngeen jubal ci ñu ko ci seen i nopp, barke Borom Tuubaa. Di saare suñu Alaaji Sëriñ Gueye moom Salih, di ñaan la saxaatu daara yi ndimbalu Sëriñ Tuubaa yërmande. Di saare Sëriñ Pape Diop ak Sëriñ Mara Gakou bu baax, barke Borom Tuubaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Tuuba. وبسلك المسالك الخلاص والتقويم عن جملة المعاصي. وبسلك المسالك الخلاص والتقويم عن جملة المغازي. وبسلك المسالك الخلاص والتقيم عن جملة المغازي. وبسلك رب الطريق الأولياء الجبائل مخلصين الأسياء وعلم زادة لصارا شقوة من بغدها أو ضررا.
ثبت الحب كذب وعدي وحبا خير الخلق في ضماتي ومالي وصحبي جميع ثم تلبى كل مسلم مطيع يا ربنا يا ذلتا يا عاجبي توصلي بالمصطفى ننتقم. Demam ga siiw na, ngëneel ya feeñ na. Cheikh Modou Moussa doon wettalu yoon wi. Demam ga siiw na, demam ga siiw na, demam ga siiw na, ngëneel ya feeñ na. Cheikh Modou Bousso doon wettalu yoon wi. Yow man usnayni la mbër malaqu jaam ñi ci saaxir jógul ci yoon wi. Yow man usnayni la mbër malaqu jaam ñi ci saaxir jógul ci yoon wi. Sëñ Modou Mbacké, doomi Cheikh Modou Mbacké, Sëñ Modou Mbacké, Sëñ Modou Mbacké mu waaja Ndindi, doomi Sëñ Fallu waaja Ndindi, mu waaja Ndindi fekk na baay ba ñu di jirim te wetti yoon, wetti yoon. Sëñ Modou Mbacké waaja Ndindi fekk na baay ba ñu di jirim te wetti yoon wi. Mu waaja Ndindi, mu waaja Ndindi, Cheikh Modou Mbacké waaja Ndindi, mu waaja Ndindi, Cheikh Modou Mbacké waaja Ndindi fekk na baay ba ñu di jërim te wete ci yoon wi. Bis bu dee jeex Cheikh Fallou, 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 bis bu dee jeex Cheikh Fallou. Keroog su booba duus defoon na doy ci yoon wi. Bis bu dee jeex Cheikh Fallou, keroog su booba duus defoon na li war ci yoon wi. Sëñ Modou Bousso Dieng.
Mbacké.
Cheikh Modou Mbacké.
Mbacké.
Sëñ Modou Bousso Dieng. Bayu Alaaji Takko Mbacké. Sëñ Modou Bousso Dieng. Bayu Sëñ Saliou Mbacké. Sëñ Modou Bousso Dieng. Bayu Sëñ Jiri Mbacké. Sëñ Modou Bousso Mbacké. Maami Sëñ Basiru Mbacké. Defar na kër Cheikh Fallou, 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 kër Cheikh Fallou. Gee ca Touba ak gee ca Ndindi mooy jàmbaari yoon wi. Yaa alal bari, yaa alal bari. Way jooy leen maki wan ci yoon wi. Yaa alal bari, yaa alal bari. Man jooy leen maki wan ci yoon wi. Yaa alal bari.
Ñaari loxo ca kaw ñu màggal sëñ Modou Bousso Dieng. Ku ko def Yàlla nga gudd fan, loxo ca kaw.
Yaa alal bari. Man jooy la leen makki wan ci yoon wi. Aliya jooy na, waa Deni ji jooy na, waa Saam yabal jooy na ki wan ci yoon wi. Aliya jooy na, Aliya jooy na, Aliya jooy na, waa Deni ji jooy na, waa Saam yabal jooy na ki wan ci yoon wi. Aliya jooy na, waa Deni ji jooy na, waa Saam yabal jooy na ki wan ci. Aliya jooy na, waa Deni ji jooy na, waa Saam yabal jooy na ki wan ci yoon wi. Ndongo ya jooy na, tarbiya jooy na, waa Italie jooy na ki wan ci yoon wi. Ndongo ya jooy na, tarbiya jooy na, waa Italie jooy na ki wan ci yoon wi. Ndongo ya jooy na, tarbiya jooy na, Sëriñ Modou Bousso Dieng. Waa Italie jooy na ki wan ci yoon wi. Ndongo ya jooy na, tarbiya jooy na, waa Italie jooy na ki wan ci yoon wi. Déglooti leen ma, déglooti leen ma, déglooti leen ma.
Déglooti leen ma, man ma jóg te woote, kii jara woote feeñ na ci yoon wi. Sëñ Jili Mbakke yal na fi yàgg. Seex Jili Mbakke, Seex Jili Mbakke, Seex Jili Mbakke moo jar di woote, nekkal fi baayam yoral nu yoon wi. Bàyyi Sëriñ Basiru Mbakke moo jar woote, nekkal fi baayam yoral nu yoon wi. Bu ngeen ma dégloo, man Xadi Njaay Sëñ Fallu, na ngeen ma ñaanal ma yàgg fi way jàmbaari yoon wi. Yow na jëma nga sa borom may Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu baayu Mbeen.
Amoo ci waaye àdduna morom.
Àdduna morom.
Bis penc ci yow.
Bis penc ci yow.
Doo fa morom baayu Mbeen.
Ndeysaan.
Kañ naa la Seexi Fadilu.
Yàlla di buur ta mooy borom. Moo sañ ba def la lii nga doon.
Ana soppey Sidi Fallu baayu Mbeen.
Bëggal la boppam. Yaa di waay, yaa di waay. Yaa di waay, yaa di waay. Yaa di waay, yaa di waay. Yéen Seexuna Seex Fadilu.
Yow yaay, yaay na Seexuna Xadim Sëñ Fallu.
Mbakke.
Alaaji Fallu baayu Mbeen.
Bay Murtala Juma, bayu may mu naar, bay Alaaji Takko, bay Seex Moodu Buso Jëng, Sëñ Fallu yaay baayu Mbeen. Yaay yow de yaay, yow de yaay baayu Mbeen.
Yéen na Seexuna Xadim. Képp kuy murid na nga màggal Sidi Fallu baayu Mbeen.
Bay Murtala Juma, bayu may mu naan, bay Alaaji Takko, yaa di bayu Mamaram, bay Seex Moodu Buso Jëng, Sëñ Fallu yaay baayu Mbeen. Yaay yow de yaay, yow de yaay baayu Mbeen.
Ba noppi jaay nga.
Fallu jaay na.
Sidi Fallu jaay nga.
Fallu jaay na.
Ah, jaay nga.
Jaay na.
Sidi Fallu jaay nga.
Sidi Fallu jaay na.
Ba noppi jaay nga. Sëñ Jureel. Dina ko taalu ba yaa. Yaa gëm Bamba Seex Fadilu. Alaaji Fallu baayu Mbeen. Alaaji Fallu baayu Mbeen. Alaaji Fallu baayu Mbeen. Yow na Seexuna al Xadim ba noppi jaay nga sëñ Jureel.
Fallu jaay nga sëñ Jureel.
Ah, jënde ko ak Taalibe.
ndeysaan. Waaw.
Yow yaa gëm Bamba Seex Fadilu.
Sëñ Ousseynou, bu la neexoon def safar rek, waaye tey ku ñëw ci rii bi xam ni Cheikh Moussa Fallilu saf na fi sàpp. Moom nag lu doon ci taalibe yi du daa neex taalibe rek tax taalibe bëgg ko, daf ko jënd ci Sëñ Fallu ba mu jox ko njëg la, moo tax mu door ko am. Moom nag Sëñ Tuubaa moo tànn aw turam, Sëñ Tuubaa moo tànn ak gane jamonoom, ndax Sëñ Tuubaa moo ko tànnal waajur wu jigéen. Sëñ Tuubaa moo xëy bis rek daal di woo sëñ Yaasin Umi Jeng. Sëñ Yaasin Umi Jeng nag boo ko xamul mooy sëñ Guyaar. Seen dëkk tudd noonu, ku yilif dëkk ñu naan la sëñ Guyaar. Doomi sëñ Mor Madiang Fallo la. Maami sëñ Muudu. Kon sëñ Tuubaa moo ni sëñ Mor Madiang Fallo yilifoon na jamono laata ma fee ñëw. Kon moom bu doon doomi sëñ Fallu du satub sëñ Tuubaa, Maamam daa yilifan jamono muy sëñ Yaasin, muy sëñ Mor Madieng Fallo. Yéen ñii ma dégg, ku xamul sëñ Mor Madieng Fallo, moo njëkk a yor soxna Aminta Lo suñuy nopp. Boobu 12 at la moom, mu doon mag lool. Sëñ Tuubaa dem fa seeti ko, daal di ko ni dama bëgg ko ma yeesalal sama yëre yi. Mu ne ko soxna yi ne ci kër gi dañ ñëpp a baax, waaye am na ci ko am taalibe ku tudd Aminta Lo, jox ko mu yeesalal la ko. Soxna Aminta Lo fóot yére yi sëñ ba, ndox mu njëkk ma daf koo naan, daal di ci sangu. Yére yi sëñ Tuubaa yi ci biir néegam la ko weer ba mu wow. Bi sëñ Tuubaa dem ni sëñ Tuubaa ni mu ràññee rek moo ni ana ki doon yeesal yére yi? Ñu ne ko mii ni. Mu ne ko kaay ma ñaanal la. Soxna Aminta Lo ñëw, sëñ Tuubaa ni ko loo bëgg ma ñaanal la ko? Mu ne ko dama fay yàgg te awma fi gan, awma fi doom, ma bëgg nga ñaanal ma doom ju mel ni yow. Sëñ Tuubaa ni ko Yàlla du nangu ñaan gi, ko mel ni man doom. Booba sëñ Tuubaa amul 20 at wala ci lay toll. Booba sëñ Tuubaa ci 20 at ak nangam lay toll, ndax ma nga jógee Pataar Njaañ. Mu ni sëñ Tuubaa kon baax na, ñaanal ma rek moom lu baax. Mu ne ko su ma fi jógee di nga ko am. Ba mu fa jógee la am sëñ Ahmadou Makhtar Dieng, kooku mooy magi sëñ Barak Cheikh Moussa Karim. Sëñ Tuubaa ñëwaat fa ànd ak sëñ Ablaye Jaw yoru fas. Soxna Aminta Lo ni sëñ Ablaye Jaw doo ma laajal ku baax ki nga àndal, ndax bëgg na ma jox fas yi lu mu lekk may ko mu naan. Mu ne ko xaaral ma laaj ko ko. Moom ne façon yi du lekk lu araam, comme ni muy jëfandikoo li koy seggee noonu la koy seggee la fas yi. Booba sëñ Tuubaa mu fa rek mu dem laaj ko, sëñ ni ko baax na, am na ci ndigal. Mu def wut ñaari bëri, ñaari kilo yu dugub, laye ko ba mu set, mu ñu jox fas sëñ Tuubaa yi. Jaaraat ci ginnaaw daal di wax sëñ Ablaye Jaw ni ko li fas wi jëfandikoo di ko yà di ko lekk di ko yàgguwaat même ci ñaari pepp dama ko bëgg a barkeeloo. Moom soxna Aminta Lo diir bu gàtt rek sëñ Mor Madieng Fallo ma ko yoroon génn àdduna, ñu jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu ñëw wàcc Daaru Salaam, mooy wajuru Cheikh Moussa Al Karim ak sëñ Bara Mamadou Lamine. Cheikh Moustapha moomu di ab taawam nag, moom la sëñ Fall tuddee doomam ji, waaye da cee laaj ndigal. Moo tax sëñ Yaasin mi jàng nag moo jur ko ki ma la wax, góor Yàlla gu mag ko gii. Sëñ Yaasin mi jàng nag, sëñ Tuubaa da ko mu ñëw, mu ne ko jigéen ñi kër ga ndax am nañu fa des sa doom ya? Mu ne ko waaw, kana kana fa des? Muy lim ba lim ko tudd soxna Jaara, muy soxna Busa Jeng. Sëñ Tuubaa ni koo koy baax ci Alaaji Fallu, damaa bëgg nga mayal moo ko Cheikh Maodo Fadal sama doom. Mu ne ko loolu kay te wax baat ak morom jële doon. Sëñ Fallu yëgu ci dara. Sëñ morom sëñ Mayaasin mi jàng moo dem ci dëkk ba yee ci guddi gi, mu yee way juróom wu jigéen. Way juróom wu jigéen wu tudd soxna Mbenn Sekk, mënu tudd way juróom soxna Busa Jeng. Daal di ko ni sëñ Tuubaa dañu ma daa soxla sama doom ji ma may ko Cheikh Maodo Fadal doomam. Mu ne ko loolu de sama xol bi set na ci guy, ca la cay dem maa ko cay def. Yor naa fi fasu jigéen woo xam ne ku ne bëgg na ko, waaye duma la ko jox, waaye def naa ko ci li sëñ Tuubaa joxe ndigal sama doom dem këram. Sama takkaay yii moom laa gën a fonk samay takkaay te moo ci gën a seer, boole naa ko ci. Ñu jox ko. Guddi lañ ñëw rek fëgg sëñ Fallu boobu, ñu ne ko sëñ Tuubaa dala yut gan, doomi sëñ Mayaasin mi jeng mi ngi ci buntu kër gi. Nee na nag yow dara waru la ci, lépp defal na la ko ca, joxeel na la loo ci war a joxe. Lii sax waajur mu jigéen a ko ci boole, muy soxna Mbenn Sekk, muy waru gar yaag takkaay yaag fasu yii. Sëñ Fallu teew ko am ca Seex Musaa Fallilu. Seex Musaa Fallilu nag 1920 21 la gën a jamono ca Ndindi. Bi mu gënee jamono, sëñ Fallu dañu sëñ Tuubaa dama laa bëggoon a ñaan dara, ndax man amatuma, mënatuma, nekkatuma, sama lépp dama la ko joxoon. Jox naa la sama juddu bi, jox la sama ngor gi, jox la sama jom ji, jox la sama lépp laa la jox. Ma bëggoon laa ñaan dara, loo may ñaan? Mu ne ko soxna Busa Jeng ma ngi ma joxoon daa am tout tànk, tout tànk ma ne dama koo bëgg a tudde sa taaw bi la Yàlla tànnal te moo ku dul moom, muy Seex Musaa Fall, Seex Musaa Mbàkke. Sëñ Tuubaa lam ci teg mooy dañu ko musoo def lu ma neexe nii. Waaw, xoolal sëñ Fallu ku bind kay mi jox sëñ Tuubaa ni mu neexe, mu def lii. Sëñ Tuubaa ni ko loo mos a def lii ma ci dàqal, mooy sëñ Tuubaa daa fonk mbokk moo tax. Bi mu ko tuddee Seex Musaa Karim yemu ci de, waaye Seex Musaa Fallu mii di seen maam, sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Loolu nag bariwul lu am ci réew mi. Sëñ Tuubaa benn moo tànn way juróom wu jigéen, laajte ba mu ni soxna Jaaral tudd, muy nañ ko jox sëñ Fallu mu am ci Seex Musaa Karim. Sëñ Tuubaa ko dalal jàng, wax ko waxal baa siin miim, mu wax ko. Bi mu demee ba mata ba toll ci xaw a dëgër, soxna wu Busa mii maamam da koo jëlee Ndindi yóbbu ko ci sëñ Tuubaa ca Njaaréem. Sëñ Tuubaa teg ko ci wetam di waxtaan ak moom ba ne ko waaw, loo bëgg ma defal la ko, ndax nangu ngaa jàng? Mu ne ko nangu naa jàng kay. Sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg? Mu ne ko man xaalis laa bëgg ak ceeb. Sëñ Tuubaa daal di ree, daal ni ko loolu lépp dinaa la ko defal, di nga ko bari le, di nga ko mën a joxe te di nga mokkal alxuraan. Mu jàng, sëñ Tuubaa defal na ko lépp. Waaye ni sëñ Fallu defal sëñ Tuubaa la ko defal. Bi mu gënee jamono Ndindi, sëñ Tuubaa dalal ko jàng, ñu tuddee ko Seex Amadu Faadal. Sëñ Mor Sànqe moo ko àggaleel. Jàng na xam-xam ci alay sëriñ Busa. Seex Musaa Karim mii tawum sëñ Tuubaa jàngal na ko xam-xam, moo ko yoroon. Ni sëñ Tuubaa defoon, ni sëñ Tuubaa defoon seen wayjur yi, moom lañu ko def, yar ko, yiir ko, aar ko. Dafa am benn bis sëñ Fallu woolu ko mu ñëw, ma nga jóge Ndindi, ma nga jóge ndokk bopp, fekk booba Sëñ Abdou Karim mii taw sëñ Fallu moo faatu. Ndax Seex Musaa dafa am benn bis mu ni Cheikh Moustapha dafa am benn su mu ni waa ki ma sëñ Fall tuddee kër sëñ Fall ndax moo fa mag, ñu ne ko magu fa de. Mu ni eehee, man de ku ma tudde doom te bañ mu rawe say doom na doon sab taaw. Yeggul dara, 1949 la sëñ Abdou Karim faatu, mooy taawu sëñ Fallu, moom la tuddee sëñ Abdou Karim Makarim Axlaaq bi. Bi mu faatoo sëñ Fallu, sëñ Moussa, Cheikh Moussa Fallilu ñëw ca rob ba. Bi ñëwee ba noppi sëñ Fallu ni ko foo jëm? Mu ne ko maa ngi dellu ndokk. Mu ne ko déedéet, toogal fi Ndindi, bul dellu ndokk. Loolu mooy toogam Ndindi. Mu ne fa yor fa daara ja di góor góorlu. Benn bis mu dem seeti sëñ Touba ca Touba. Sëñ Touba ni ko dama laa bëgg a yónni, sëñ Fallu bokk ni ko dama laa bëgg a yónni Mewnu. Mewnu nga dem jaala jël ma sëñ Abdourahmane Jaxate. Kooku boo xamul moo kan mooy, moo jur wajur sëñ Saliou, soxna Mati Jaxate. Moo sëñ Amsatu Jaxate bokk ndey ak baay ak fa soxna Fat Jaxate mii wajuru sëñ Saliou. Seen baay Muudu Asa Jaxate la tudd. Seen yaay tudd soxna Jëng Sira Libaas. Kooku la ko ne sëñ Fallu ni kaay jàllaleel ma ko ci Mewnu. Mu ne ko man de damaa bëgg a gàddaay sax. Sëñ Fallu ni ko gàddaay bu mel nan? Ni ko gàddaay de baax na, ndax moo tax yonent bi jóge Màkka dem Madina. Gàddaay a tax sunu baay Ceerno mii jóge Bawol dem dëkk Daru Muxti. Foo gàddaay jëm? Mu ne ko diggante Saam, diggante Yabal ak Daarul Muxti, wala diggante Yabal ak Touba Mirina, dama fa am suuf su bari, bëgg koo tudde Saam. Fa laa bëgg dem sanc fa nag, liggéeyal fa Yàlla. Sëñ Fallu ni ko waa demal Mewnu ba ñëw rek, boo ñëwee nga door koo def. Bi mu ñëwee keroog daa ñëw dëkk ba amul ndox, amul forage, amul dara, mu jënd camion. Camion bi day jógee Saam di dem ba Daaru Muxti di rooti, ba camion bi yàqu mu jënd tracteur. Bi tracteur bi yàqoo mu dem Touba seeti sëñ Fallu, da koo nuyu rek, sëñ Fallu ni ko toogal sax, Senghor dina fi ñëw bu subaa. Mu toog, Senghor ñëw fa. Bi Senghor ñëwee gis ko mu am positif loolu ci kanamu sëñ Fallu, mel ni taalibeem di Baay Faalam. Senghor ni ko dama laa bëgg a décorer. Te booba jamono nga wax ak président googu am fit. Mu ne Senghor man soxlawuma décoration. Lu tax soxlawoo ko? Mu ne ko man sëñ Fallu mooy sama médaille, doy na ma sëkk titre, lu may doyee décoration. Len daal laa bëgg, bu fekkee def nga ko. Lu mu doon? Mu ne ko Saam Yabal ga ma dëkk, dama faa dëkk ak samay nawle, gënuma leen lu dul sëñ Tuubaa tax ma gën leen, ñu topp ma ànd ak man, nangu fa liggéey te amuñ ndox. Ma wut ndox ba sonn bañ. Senghor ne ko am nga forage bis ni tey. Loo ko waaye di wax na doon lu wër nag. Mu ne ko ah, yaa ko wax de, kon boo ko defee rek ñu gëm ko. Ci alxames ja la ñëw Ndakaaru, daje ku ñuy wax Moustapha Seck, mooy ministre hydraulique fii ci Ndakaaru. Mu ne ko taalibe yaa ngi noonu jëm Saam di la defali sa forage ba. Mu ñëw ànd ak ñoom, jaar Kébémer, jaar Ndoyeen, jaar fi mu jaar fépp, ñëw ñu defar forage ba. Forage ba tàmbalee xelli, mu doog am jàmm. Doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp da leen daan woo ba ñëw, mu ni leen yéen de doomi sëñ Fallu yi bokk, yéen de seen baaya tax ma fonk leen, ndax lu ma am seen baaya. Seen baaya tax ma gërëm leen, ndax lu ma am seen baaya. Wax tamit mu nangu ci sëñ Fallu la ko doon ne. Sëñ Cheikh Astou Faye da koy nettali, nee na damaa ànd ak moom Amérique. Ay gars yi ñëw ni ko boo gaawul villa bi ñu dëkk dañuy génne, te buñ ñu génnee mën nañu yóbbu Sénégal. Sëñ Modou ni leen kañ leen bëgg a génne? Ñu ne ko mercredi. Mu ni baax na, kon dem leen ca agence ba ngeen soppi sama billet bi ma war a dem Lyon, ngeen def ko ajjuma, waaye kenn du leen génne. Ñu def ko, ñëw àllarba jooji, ki leen bëgg na génne dañ ko tëj ci kaso bi. Taalibe wax ko, mu ne ah, yaakaaroon naa ko de, noonu la meloon. Sëñ Cheikh Astou Faye nee na yemul ci loolu, ñu dem Lyon fekk fa ku ñuy wax sëñ Cheikh Ñang di taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo. Ne na bi nekk see rek mu ne ko ñun de boo gaawul ñu déporté ñu dellu Sénégal, ndax riz bi ñuy jaay dañ ko tere ba juróomi nit ngi ñu denc ñu tëj leen ci néeg bi, policier ko def muy nañ génn ñëpp. Biñ leen bàyyee mu ñëw, sëñ Cheikh Astou Faye ni ko sëñ bi taxawal ñu waxtaan nag. Yow lii dalaa yomb lool, xanaa daa am laaye wooy tari wala lu mu doon, doo ma jox secret bi. Mu ne xoolal, dañu ko penku laa jublu, daal di giñ ci Yàlla ni ko wallaahi asim woowuma kenn ku dul sëñ Fallu, dama ko liggéeyal mu gërëm ma. Daal di ko ne gis nga suuf si may tibb di ko jox nit ñi, ni ko suufu Tuubaa laa ko jëlee, su may tukki dama ko yóbbaale, dama koy tiim rek turi ci woo ci sëñ Fallu, waaye tëruma benn laaya. Sëñ Fallu ma jegee noonu la ko wax. Moo tax dañu koy màggalal 14 fan ci Tamxarit. Li ko waral mooy sorol bi féete ak jumaay Tuubaa ji, dafa am benn bis ay tubaab ñëw fi ñiy liggéey jumaa ji, mu ñëw ni leen génne xaalis bari ni leen waaw ku bëgg ab sorol ci côté bii lu muy fay? Ñu ne ko lii de di nga am genn wàllam lu tollaat nii door a am sorol bu mat sëkk, am lamp yaag lépp. Mu ñëw wax ko sëñ Fallu, sëñ Fallu ni ko ah day am lamp, day am lu ne, limal ko bàggal. Mu ne ko jaral nga ma ko, foo ko bëgg a defee, ban côté? Mu ne ko na féeteeg sa kër. Boo demee ci jumaa ji, sorol bi féeteeg kër sëñ Fallu moo ko fa def. Cheikh Moussa Fallilu noonu la meloon ci lislaam, mel ko ci diine, ku bari ngor la woon, ku bari jom la woon, daawul xuloo, daawul werante. Sëñ Fallu gërëm na ko yoon yoon yoon. Lu mu yor bu fekkee sëñ Fallu da ko bëgg, ay jàmmam jeex na, da koy jox sëñ Fallu. Lu mu xam ni sëñ Fallu bëgg na ko, mu wut ko. Kunam gi jege ko lool, mu bëgg Yàlla lool, fonk doomi Sëriñ Tuubaa yi. Sëñ Murtalaam sëñ Tuubaa dafa am bis mu ñëw Xayra, mu ñëw kër sëñ Fallu boog, sëñ Modou jóge Xayra ñëw ca kër ga. Fi ñu toogee sëñ Murtala agsi fa, sëñ Fallu ni ko Sama doomi sëriñ jii de amul waruwaay. Waruwaay wala fas bu ko waxee oto la ci jublu. Ci sensé da ko ni baal ma jox ko sama bés, waaye baal ma ànd ak sëñ Seex mii dem xayra, bu ñu demee safar indil ko ko. Yow de sa doomi sëriñ warul bëgg dara muy jafe. Sëñ Fallu ni ko dootoo ko ñàkk. Bi ci des it mooy am na bis mu bay saam yebal bay ba nawet ba jeex, mu boole fas yam doon bayee ak gerte ga ak lépp yóbbul ko sëñ Fallu. Sëñ Seex Astu Fay nee na ma ni ko lii de musuma koo teg bët, musuma gis lu mel nii. Bay ba mu àggal nga joxe say fas, joxe sa mbay mag, sa gerte ga ak sa dugub jaag yëpp. Waaw, bu déwee ne looy bay, ana say fas? Mu ne ko yow de kon xamoo sëñ Fallu. Mu ni kon yow xamoo sëñ Fallu, xanaa xamoo sëñ Fallu ma gënal fas yi naari góor yi may bayee, sëñ Fallu ma gënal yëpp. Waaye nee na ca déwén sa avant ñoo bay 19 fas jox nañ ko yu war a bay ren. Kon nekkutoon rek ab sëriñ boo xam ni sëñ Tuubaa day maam rek mu toog nii, déedéet, dafa jënd, daa jaay ak njureelam jëndee ko talibé comme ni ko sëñ Fallu defe woon. Te gis nga sëñ Fallu baayam sëñ Moussa Ka nee na di tëkkale sëñ Fallu ak sëriñ si nee dafa araam. Lu tax nga ni mu ngi mel ni ngay jël mbaami ngonk di ko tëkkale ak fas yi naari góor naan mbaam ya dàq daw. Nee na nga jël mbaami ngonk ñuy course nga naan mbaam yee dàq daw fas wi. Nee noonu la tëkkale sëñ Fallu ak sëriñ si mel, ndax mu leen gën a gaaw. Alil fadili mislun fala taqiso himaaran bi jawaadin fasara iso. Moo tax sëñ Fallu loolu mu doon ci sëñ Tuubaa la sëñ Mudu doon ci moom. Njaboot dañ leen di yar, ak njaboot dañu koy teete. Njaboot yar bi ci njëkk mooy jàngal ko diine. Yow am sa doom yoo xam ni Yàlla may na la 10 doom, xañ ko say nawle. Sa doom yooyu defoo effort pour ñu xam nu ñuy jullee, buñ jullee mu yàqu duñ ko mën a defar. Loolu du yar sa njaboot. Sa doom yooyu xamuñ ni ñuy waxee ak mag, dañuy tontu ay mag. Sëñ Maxtaar Penda Jeng taalibe sëñ Tuubaa la woon, ndaw la woon, du woon mag, moo jur yaayu sëñ Seex Fall Mawar. Dafa am benn bis ñu yoxoo ab sàcc ca Njaaréem, sëñ Tuubaa ni ko Maxtaar Penda loolu lu ñuy coow, au lieu que mu ne ko ab sàcc la, waaye xool wax waxi woonu teggi ni mu ko wax, dañu sëñ Tuubaa loolu de benn waay bu ne ci ginnaaw la, ku bëgg wërsëg ni moro, ku bëgg wërsëg te nanguut a liggéey, mu fekk alal jaamur, bëgg alal ji ni borom wala sax mu gën a bëgg borom, mu cay yóbbulu borom alal ji mënu koo muñ, tax mu di ko bijjanti, mu yokk ay jéego, mooy mu daw lay wax, xale yi yokkale ko ay jéego, mu tegoo ca kaw yaram wa ay bant, mooy dóor ko yar, xam ne loolu tax mu yuuxu, loolu nga dégg. Xam nga lu sëñ Tuubaa te ci waat kàddu gi, da ko ni emoos day borom alal ji, alal jee ko dàqal Yàlla. Fi ne lii 35 bii, Yàlla xam na ni boo fi yuuxoon ab sàcc léegi mu sàcc fii ab téléphone, man daag la téléphone, man daag la jël de, Yàlla bu mu am. Waaye xoolal bu jaaree fii, boo yi Medina yi seen yoon nekku ci kum jël téléphone am, dañu ko dóor ba rey ko. Da nga yaakaar ne Yàlla day bàyyi noonu bu yemal xew mu jàll, day woo sàcc bi, woo ñu ko doon dóor, ni leen taxaw leen fii, yéen lu mu jël ba ngeen dóor ko, lu mu jot ak yéen. Yàlla daa maandu. Loolu il faut ñu koy jàng nit ñu xam ko. Nga xam ni sa doom waroo ko wax ni ko boo rombee yuuxu ci mbedd mi rek nga dem bokk ca. Léeg-léeg nga dóor nit bàkkaar ba topp la ilaa yawmi diini. Yàlla dafa maandu, bëggul ku tooñ nit, moo tax mu teg yëf yi ci programme dani bu kenn sàccee dagg leen loxoom bii bu ndeyjoor bi, bu sàccaatee ngeen dagg bu càmmoñ bi, yaari yoxo ku ko mun doo sàcc. Loolu lu facile la de. Léegi defuñu ko nag, nga jël dara ñu dóor la ba rey la. Ñi leen dóor nag ñoom ñenn ñi ay doomi jàmbur lan, ñu bàyyi leen ñuy wëreelu. Fi ne ni boo nee couvre-feu ñu bari duñ tëdd, dañuy génn. Seen yaay yi sax duñu xam fu nekk, ndax seen yaay yi dañuy sonn ak seen baay yi dañuy teel a nelaw, ñu ubbi seen bunt yi, da leen di jaral jël caabi ji dem def ko kale milit ngir mën a tëj bunt yi dem. Ñii dañuy bàyyi seen doom yi seen tey bakkan ñuy dem soirée, ñii dañuy bàyyi seen doom yi seen tey bakkan ñu ànd ak ay góor yu leen lewut dem ci piscine yi di sangu sollu sollu sexe. Léeg-léeg nga gis benn xale bu jigéen boo xam ci koñ bi nga ko xamee mu dëkk fi, daa bari kersa lool, bu doxee fii du siggi xool la, waaye boo demee ci Facebook, ci internet ba TikTok ba gis ko, da nga naan xanaa du kii du ki ma dëkkal. Yaayam am na TikTok bi ak baayam, mais da leen di bloqué, duñ gis publication yi. Moo tax ku ñëw di leen ko wax ni la mel duñ ko gëm. Kon crise de valeur dafa am. Nit ñi fi ne, nit ñi waxuma doom yi rek de, waaye waajur yi gën a am crise. Waajur woo xam ni yow li nga def ak sa jëkkër boo xëyee da nga koy weer ci mbedd mi, sa doom nu muy amee kersa, nu muy amee kersa, sa doom du ko am de. Bu njëkk nit daana yor soxna, am ak moom doom yu bari, am ak soxna si problème, may ko baatam, soxna si ne ci kër gi am fi at yu bari te nekkul ci buur seen baay, te doom yi xamuñu ko. Seen yaay diisaa yi ne ci kër gi yëpp du jël ay, ndax seen baay da ko fase bu yàgg, mais seen baay daa bari sutura, yéen a tax mu bàyyi ko fi, waaye nekkatul soxnaam. Leen rek nga xamee mooy bu seen baay faatoo du bokk ci ñi muuru, ngeen xam ne kii nekkutoon sama soxna si baay. Te léegi fii jamono toll, man am na sama baay am na koo xam ni sama xaritam boo xam ne moo jëloon doomam yóbbu kokki mu jàng. Léegi doomi jàmbur boo ko jëlee yóbboo daara yàgg yaayam tribunal ngeen jëm ak baayam. Kenn ci àdduna sañatu la yar doomi jàmbur.
Waaye fii jamono toll nag moo doy waar lool ba kenn yaratu nit di ko dóor. Nit ñoo ngi ko yar ci éducation. Éducation mooy yow mi ko jur ni nga mel la sa doom di mel, boo ko bëggee mu mel. Xoolal Sëñ Saliou daa tere woon daaraam ku fay dóor xale. Li tax mooy ni mel moom na xale yi mel. Am na bis ñu benn xale sàcc, benn xale saaga morom ji, morom ji ñëw boole kook Sëñ Saliou. Sëñ Saliou da ko ni baal ko àq. Waa ji xale bi lànk, mu ñaan ba sonn bañ, daa mujj da koo yar ci ay principe rek. Dañuy xale bi def ni garam bu mu soloon léegi saago yu fomp moo ko mën sama mbubb mi mu taq ma te yow mu set ci yow. Xale bi jooy ni ko ah li ma dégg sa wax ji mooy saaga du taq nekk. Mu ne ko lii laa bëgg nga xam ko rek, boo ko xamee mu jeex. Tax na xamu koo gis muy saaga nit ñi dund na moo ko neexul, waaye ku sa dund neex doo saaga kenn. Te dund ko neex xam lu koy waral mooy nangu dogali Yàlla yi day neexal ak dund. Yàlla lim dogal ku mu neex sa dund neex, waaye ku mu neexul da ci naqar ngay dëkk. Parce que gis nga asamaan sii buñ fi lalan perkaal nga diw sa loxo yi iwil bëgg koo taqal di nga yóotu ba toqi ca taq. Loolu mooy mbirum Sëñ Tuubaa. Fi ne ab jant bi bu xëyee day fenk, boobu xaj taxoon di ko baw day baw ba xala faatu, waaye du tax xaj jant bi dem yoonam. Loolu mooy ñàkk nangu dogalu Yàlla. Te doom boo ko amee war ngi rusa wax lu ñaaw ci wetam. Toog ak sa doom ñu woo la nga naan maa ngi parcelle te fekk yaa ngi Medina toog, yaa jàngal sa doom ay fen te yëgoo ko, yaa ko jàngal ay fen te yëgoo ko. Loolu daa mat a bàyyi xel. Loolu la sëñ Ousseynou waxal ñi nan ko wax ci, waaye ñu may ma rek lii may nettali ci sëñ Tuubaa nii foofu lay daaneele image yi mën koo jël. Sëñ Ousseynou comme dugg nañ ci yar muy thème bi, sëñ Mor Anta Sali, sëñ Bada, jërëjëf ñang, mooy bàyyu sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Sali moom moo yar sëñ Tuubaa ci loxoom, mosu ko jox kenn. Day ànd ak moom, day ànd ak moom buy tukki sax di ko joxalal bindam, leçon la koy jox bi muy jàng. Sëñ Tuubaa nee na sëñ Mor neexutoon deret lool, bëggul ku koy laaj di ko laajaat. Léegi li muy jàngale man damay fexe ba xam ko, donc yi ko war a jàng bu ñëwee man lañ ko laaj ma wax leen ko, te man jàng ma ko. Sëñ Mor moomu nag yarub sëñ Tuubaa ak ni mu mel ak teelam mbaax gi nga xam da koy daal àdduna, moo tax ca sëñ Tuubaa ni mu baaxee yaayam moo waral loolu. Soxna Jaara, Soxna Jaara moo def sëñ Tuubaa juróom-ñaari at mu koy waxtaanal gaa yu baax yi, yonent yi ak ñu baax yi ñu daan def. Naa ko dañuy fanaan taxaw ba asamaan set. Sëñ Tuubaa xamul sax li ko yaay ji di wax, ca ginnaaw néeg ba leen fanaan taxaw ba asamaan set. Mu yaay ji ne ko ñoom dañuy julli ba muy am juróom-ñaari la ko tubaasee. Moo tax sëñ Tuubaa nee na musuma def bàkkaar ba may ndaw sax, kenn musuma wax maak sëñ Tuubaa ñoo def na sunu enfant amul ci yoonu murid. Yaa xayra maahi maha junaa yi mahal message waxta saba yi. Sëñ Mor moomu nag bu daara ji musaa ñàkk xaalis du yalwaan, bëggul doom yi tàmm ko, du wayaan, bëggul doom yi tàmm ko. Xam lu muy def? Day wax doom yi kaay leen bind kaamil, ñu bind kaamil, muy dem la wecc kooku ñu dinde ko. Sëñ Tuubaa la yónni ak Ceerno. Sëñ Tuubaa 20 ans la am, Ceerno rakkam 10 ans la am. Borom Ibrahima la tudd nag, turandoom moo tudd Ceerno. Ceerno mooy firi tukkuloor, mooy firi sëriñ ci tukkuloor, mais Ibrahima ay turam. Ñoo ngi ko tuddee, kañ ko tuddee ma nga dëkk ca frontière Mauritanie ba ca dëkk bu ñuy wax Magama. Ceerno Ibrahima kan la tudd. Sëñ Mor woo leen yónni leen. Sëñ Tuubaa yor kaamil bi, Kajoor kenn jënd ko, Bawal kenn jëndul kaamil bi ndax dëkk bu naqari. Ñu dem Siin. Sëñ Tuubaa moo gis góor gu yor ak jur, mu ni Ceerno, Ceerno ni labbayka, booba kenn du wuyoo Mbàkke, diw mu ni Mbàkke. Loolu bi mu xewee Sénégal yàggul, 1883 la xew. Yoonu murid xanaa ko moo yàggul Sénégal, man daa ren la am 145 ans, ki ko sosoon moo bari jom, yoon yëpp ko mag, moo tax mu toll fii. Bi sëñ Tuubaa ñëwee àdduna ak tey ren la am 173 ans. Sëñ Tuubaa lundi la fi ñëwoon yor yor 1853 tombé 13 mai, 175 ans la dund yi teg 20 fan. Sëñ Tuubaa musul def lu muy rëcc, musul def bàkkaar, ameelul Yàlla bor, ameelu ko mbindeef. Homme unique mooy sëñ Tuubaa, koo xam ne amatul ci menn réew, fii la am ci Sénégal. Ñu dem jiitle sëñ Tuubaa gis góor gi ni Ceerno dama laaj ndax bëgg na kaamil bi. Góor gaa nga yor ak juróom. Ceerno ni daa ngañ àgg ci góor gi, daal ni góor gi kee taxaw sama mag réew mi nag Ceerno ci gën a baax frère moom, kee sama frère la. Sa frère lu mu bëgg? Mu ni daa yor kaamil ci loxoom, sunu bàyyi ni ko yónni daa bëgg wecc ko. Góor gi ni ko man damaa jàngut, waaye am naa soxla soo xam ni bu ko sa mag ji fajee naa faj soxlaam. Ceerno ni ko waxal soxla si, bëggu dara sa frère am bi. Ndeysaan ca mbaax ga, waxal soxla si. Góor gi ni ko man gudd fan laa bëgg, damaa bëgg sama jur gi bari, ma bëgg su ma dee rek tabbi aljana. Waaye Ceerno lu tee mu dem sëñ Tuubaa wax ko li góor gi wax, waaye fi sensé la jël engagement ci 10 ans la am gat, li nga bëgg ni sa mag ji mën na ko. Ah wala sa mag ji mu ñëw, ma ngay temp di ñëw. Ndeysaan Ceerno Serigne Gueye Murid Sadiq, maam Ceerno ñëw, moom dafa ndaama la woon nag, moo tax ñu ko wax ndaamal daaru, mais cër yaa jot. Bu ngeen toogee da ngay foog ni moo la sut. Mu daagu ñëw ci góor gi, Wax bàggal góor gi ni ko wool sa mag ji mu ñëw, mag jaa ngay ñëw nag. Sëñ Tuubaa amul ku mel ni moom, tuñ ma dafa jib, dafa xeereer, ku mu waxal dalay dee, du xàqataay te musul tàllal tànkam yi. Kooku tëkkal da nga koo jaay ka deman gama amul nawle. Mu ñëw, góor gi ni ko li ma bëgg wax naa ko sa rakk ji. Sëñ Tuubaa ni ko waxaat ko nu dégg ko, noppi garmeem yaa tax. Mu jaaraat ci ni Sëñ Tuubaa gudd fan laa bëgg, dee dugg aljana, sama jur gi bari, bëgg naa am kattan tamit. Sëñ Tuubaa ni ko tàllal sa yaare yoo xëy li nga bëgg mënu na fi sensé mënu na. Góor gi ni ko yow li nga bëgg mënu na de, xoolal xaban yi wala neex nga jàpp yóbbu. Muy xaban mooy nag bu baax. Sëñ Tuubaa ni ko des na, man mënu ma nag, ceer na sama rakk ji ma àndal mënul nag, wutal ko nu ko bijjantil ba mu génn fii. Góor gi ni ko loolu mën naa nekk. Ñu joxe kenn ku ne dem, Sëñ Tuubaa ñaan ñu dem. Diggante bi ñu gisante waate 40 ans la ñu door a gisante. Boobu Sëñ Tuubaa 20 ans la am, 29 ans ci la sëñ Mor Seli faatu, bàyyi Sëñ Tuubaa ci loxol Sëñ Tuubaa la faatoo. Kaddu yi la mujj wax ak Sëñ Tuubaa Ahmadu, Sëñ Tuubaa ni ko labbayka, mu ni ko duma farante waaye bàmmeel yow laa fa yaakaar, mu ni ko dees na la fa dimbali à l'âge de 29 ans. Moo ànd ak ay mbokkam ñu dugal bàyyam ci bàmmeel, Sëñ Tuubaa dugal ko dellu këram, ñu ne kaay dem kër Lat Joor jaale ji ko, mu ne rus naa ko, rus naa ko, am sama 29 séq jéego dem ci buuru adduna di ko talal sama loxo, loolu rus naa ko. Malaay kii nekk sama mbagg dañu am gàcce waxtu wala ak man du ma ko def. Mu taxawal yoonu murit à l'âge de 30 ans, yoon wi taxaw 10 ans, ñu yóbbu Sëñ Tuubaa Gabon, mu dem Gabon jóge fa ñëw Sénégal def 6 mois liberté provisoire, ñu yóbbu Sëñ Tuubaa Gànnaar, mu jógee Gànnaar ñëw Ceen Jolof, def Ceen Jolof 7 ans. Bi mu jógee Ceen Jolof nag dafa léewu tubaab yi dañuy leen ramo masiri ilaa Jurbel la daala sin law xaayanoo si rama fi seyri ma ramo fa sayru mawtun ala man naasoo waasan way noo xayrun ib xaari way karaamu. Loolu mooy lan? Mooy bukki bi dafa seex munaat bi mu dëgër, mu ne xaaral ma def ko ci dex gi, su ma dëppee naa fekk mu gajaf, bu ñëwee du ko gis. Loolu ma dal Sëñ Tuubaa. Tubaab yi dañ ko yóbbu Jurbel ndax Jurbel ay taax la, ñim defaroon bu ñu demee dañuy yàqoo Jurbel. Sëñ Tuubaa nee na Jurbel laa gën a baaxee, suñ demee Jurbel mooy seenu dee te man mooy sama teraanga. Léegi nag góor gi nag fexe ba Sëñ Tuubaa am Jurbel ay ñaari at mu ñëw, 40 ans yi daa mat xàll ñetti fan mënul gis Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daawul doxi, daawul fréquenté fenn. Maam Seex Anta ko njëkk jëndal oto. Keroog daa indi oto bi ci buntu kër gi daal di koy gaare ni Sëñ Tuubaa Ahmadou jëndal naa la war waaye kaay xool ko. Sëñ Tuubaa génn ci keesam ya waa ko ba ñëw ci oto bi dugg ci coussin bi toog, daal di ko Seex jërëjëf, daal di ñaan dugal ci kër gi ndax amul fu mu jëm. Fréquenté fenn, doxi wut warul kenn musulaa fekk naa ko buntu kër bàyyi diw mu toog fa, amutoon jot ku dul Yàlla borom, ku dul Yàlla doo boromam, xaritu wala ku dul Yonent bi.
Ay borom njaareem kenn la. Borom njaareem ey yow borom njaareem kenn nga. Borom njaareem yeey yow de borom njaareem, borom njaareem kenn nga. Borom njaareem ay yaakaari jaam ñi, Seexul Xadiim, sëriñu Maam Seex Ibrahima Faale, yow daale borom njaareem kenn nga. Borom njaareem mooy maami Seex Moodu Mustafa Fadilu, yow da borom njaareem ey mooy maami Seex Moodu Mustafa Fadilu. Seex Bamba laa wax, yee Seex Bamba laa wax. Allahu akbar, lii war na ab lar, rawaati gas, rawaati asgor waay bugam dogal ba. Bur Yàlla day mbër mu sakkay mbër, mbër yooyu seen mbër waay di Seexi Bamba.
Ana soppey Sidi Fallu baayu Mbeen. Ma gis ci Seex Fallu. Boromam yar ko. Jundul ilaahi war ko mbar may bakku. Ma gis ci Alaaji Fallu.
Mbakke.
Boromam yar ko. Bay Sëñ Moodu Buso Jeng. Man Alaaji Takko Mbakke baax. Jundul ilaahi war ko mbar may bakku. Lu Yàlla def saa pexe jeex ca Mbàkke. Sigil tere Sëñ Fallu am na barke. Saafara Mbàkke jëmu ci Sëñ Fallu. Yàlla ko leew booye boo nga wóolu. Ku bëgg Sëñ Fallu, ku bëgg Sëñ Fallu Jógal taxaw ni ma maa ngi nii.
Mbàkke.
Ku bëgg Sëñ Fallu la.
Waaw, jug leen taxaw màggal Sëñ Fallu, jar na ko de, borom nit ñi.
Alaaji Fallu.
Mbàkke.
Alaaji Fallu.
Mbàkke.
Alaaji Fallu. Bay sëñ Moodu Buso Jeng. Alaaji Fallu, Sidi Fallu baay Mbeen. Ku bëgg Alaaji Fallu yokku na njabootam. Waaye ku bañ Seex Fallu loo lee mu bay tadu boolu Cheikh Ibra Fall.
Sayer Njaay Biram Njaay ma ca ngaay bay naaru dégg Faal ana soppey Seex Ibra Faal. Seex Ibra Faal Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Seex Ibrahima Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Seex Ibra Faal Faal.
Kuy bay Fall ju ko taxaw màggal maam Cheikh Ibra Fall.
Seex Ibrahima Faal.
Cheikh Ibra daa bay maam, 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 daa bay maam Seynabu Njaay murid saadix la.
Amadou Fall Seer Njaay.
Amadou Fall Seer Njaay borom ñi nga ca ngaay bay naaru déggen Fall ana soppey Cheikh Ibra Fall.
Isa Jey Faal dibbal naa la sukaabe ngoone Jey Faal Seex Ibrahima Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Bay Faal bi moo sëgg benn Faal siggi benn Faal man Yàlla maa jàmm nga am Seex Ibrahima Faal. Seex Ibra daa bay maam, daa bay maam, daa bay maam, daa bay maam Seynabu Njaay murid saadix la. Seex Ibra Faal Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Seex Ibrahima Faal.
Cheikh Ibrahima Fall.
Seex Ibra Faal Faal.
Ku sopp maam Sëñ Abdou Khadre Fall Fall borom Daaru Bayra Fall. Cheikh Ibra Fall.
Seex Ibrahima Faal.
Cheikh Ibra damay maam damay maam damay maam damay maam damay maam, damay maam, damay maam, damay maam Seynabu Njaay murid saadix la.
Seynabu Soxna Bala Maam Njaay abo daar daar Seex Ibrahima Faal maami Seex Moodu Fallu Faal Seex Ibrahima Faal maami Sëriñ Seex Ndigal Faal Seex Ibrahima Faal.
Yoonu Baay Faal, yoonu Baay Faal, yoonu Baay Faal waaw waaw waay. Yoonu Baay Faal Xadi yaa ma yëngal ay Xadi Njaay Xadi yaa ma yëngale waay. Man nu ne laa mat ne Yaa ma yëngaloo waay, ma jigéen dem ba ñaxana njaay bay fal.
Maami Seex Moodu Fallu Fall, Seex Ibrahima Fall.
Yoonu Bay Fall, yoonu Bay Fall, yoonu Yàlla la. Ku ci mënta wax lu baax na nga ci mandooy. Góor dëgge, góor dëgge, góor dëgge, góor dëgge, góor.
La la la
ومن كلامي
لا ملامي
ولم ترايا.
Ma Bamba la
ومن كلامي
la
نوي جناني أماني وسبرا.
Ma Bamba la
نبي أماني وسبرا.
Ma Bamba la
لمن يرى.
من يرى
لقوت في جوران
من يرى
من لا دلالة ومن حلال.
خالد.
آن سيالي من دلالة ومن لالي
من دلالة وباللال خالد.
آن سيالي من دلالة ومن لالي خالد.
Maa ngi ñaan ku jóg taxaw ca ko màggal xasaayit gi, Yàlla nga tàggoog bàkkaar ba set wicc. Jug leen taxaw ca ko màggal xasaayit gi, jar na ko, barke Borom Tuubaa.
آن
من دلالة إلا لا لغالي.
Sopp borom xayra
من دلالة وبالخلال
سرايا
من كتابا وبالمتابا.
sopp naa borom xayra xilli
ختابا خلولي تابا.
تبقل الكتاب.
من متابا.
محمد رسول الله
وقبل
أنا سبيني
Fatima
سيدنا محمد
Yeneen baayu Fatima
سيدنا
Yeneen baayu Fatima
Muhammad
Yeneen baayu Fatima
سيدنا
Yeneen baayu Fatima
Say batalam bi yeneen baayu Fatima
Sama turandoo baayu Fatima
jaar sa turandoo yeneen baayu Fatima
Sama turandoo di baayu Fatima.
Jaar sa turandoo baayu Fatima.
Sama turandoo di baayu Fatima.
Seydina Muhammad yeneen baayu Fatima.
Seydina Muhammad yeneen baayu Fatima.
Mustafa sa turandoo yeneen baayu Fatima.
Sa turandoo di baayu Fatima.
Mustafa baay sa turandoo yeneen baayu Fatima.
Mustafa baay sa turandoo di baayu Fatima.
Mustafa baay sa turandoo yeneen baayu Fatima.
Mustafa baay sa turandoo di baayu Fatima.
Mustafa baay sa turandoo yeneen baayu Fatima.
Alaaji Mustafa sa turandoo di baayu Fatima.
Alaaji Mustafa baay
Alaaji Mustafa
Alaaji Mustafa baay
Yeneen baayu Fatima wal mataba azazira.
Ahmadu Bamba ne salli wa sallim alal mutammal
La la
So Ahmadu Bamba ne ku may wayal njaaram nu may ko ay jaag.
La la la.
Yor amul njaag njaaga di Bamba.
Maa ngi ñaan ku jur taxaw ca ko màggal Sëñ Bamba borom jumaa ji, Yàlla nga am jàmm.
Jug leen taxaw ca ko màggal borom jëm jeeg jumaa ji jar na ko.
May wayal njaag ma may ko ay jaag.
Ku ma wayal njaag ma may ko ay njaag. Mu ngi xamul njaag njaaga di Bamba.
Seex Moodu Mustafa Falilu ku may wayal njaag may ko ay njaag. Bu ngeen xamul njaag njaaga di Bamba.
Ku ma wayal njaag ma may ko ay njaag. Bu ngeen xamul njaag njaaga di Bamba.
Njaaga di Bamba bu ngeen xamul góor tey ma wax la kuy góor. Sëriñ Moodu Buso Jeng kooku mooy góor.
Bu ngeen xamul góor ma wax leen kuy góor.
Borom Tuuba
Ane kooku mooy góor.
Bàyyi Sëriñ Jiile bu ngeen xamul góor tey ma wax la kuy góor. Borom saam yabala baax kooku mooy góor.
Bu ngeen xamul góor ma wax leen kuy góor.
Borom Tuuba dana kooku mooy góor.
Bayu Alaaji Takko bu ngeen xamul góor tey ma wax la kuy góor. Mustafa Falilu kooku mooy góor.
Bu ngeen xamul góor ma wax leen kuy góor.
Borom Tuuba dana kooku mooy góor.
Sëriñ Moodu Buso Jeng bu ngeen xamul góor tey ma wax la kuy góor. Sëriñ Mustafa Falilu kooku mooy góor.
Bu ngeen xamul góor ma wax leen kuy góor.
Borom Tuuba dana kooku mooy góor.
بسم الإله ينمو.
Aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision ngir nga abonné ci yomb na. Da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.